Ba nga xamee ne Aysatu génn na ci néeg bi ba dem yoonam, Aram toogoon ci lal bi di xalaat, jaaxle woon lool. Mu jaaxle woon ndax Aysatu mi toogoon ak moom di jooyandoog moom. Ba ñu xëyee ci suba si, Aysatu yóbbu Aram ci benn néeg bu yaatu, bu ngande, bu rafet. Mu wax ko ne ko bés ni ki tey fii mooy sa propre néeg. Ci la jàppee ci loxoom, toog ak moom ci lal bi, ne ko daa am lu ma la bëgg a wax, taxaw ma nan laa la ko mën a waxee. Wante balaa loolu dama lay nettali sama histoire. Mu nekk histoire bi nga xam ne mësuma ko nettalil mbindeef. Aysatu kanam gi triste woon lool, mu tàmbale woon di nettali histoire am. Léegi nag dañuy dem ci histoire Aysatu. Ci dëkk Ndakaaru, mu amoon benn famille bu amoon alal lool, ñu leen doon wax famille Sarr. Ami Sarr nga xam ni moom mooy taawu kër gi. Ki toppoon ci moom ñu koy woowee Ibra Sarr, ak caatu kër gi ñu koy woowee Mansour Sarr. Ñoom ñett ñooñu ñoo bokkoon ndey ak baay. Ku ci nekk ci ñoom di gérer ay entreprise yu am doole lool. Looloo taxoon ku ci nekk yore alal gu baree bari. Ñoom seeni ñaari waajur dafa génnoon àdduna. Ba pare caat bi di Mansour meloon ni moom mooy seen mag. Ami ak Ibra foo leen daan fekk ñi ngi daan coow suba ngoon, mel ni ay xaj ak muus. Mansour caat bi moo leen daan àtte, di leen yedd, di leen jox conseil, wante tamit daan naqarlu liñ doon def noonu. Wante mënalu leen woon dara. Su waxee ak ñoom tey ba nga foog ni bàyyi nañ lépp, suñu xëyaatee ci suba si ñu histoireaat histoire yu gënoon a metti. Parfois sax ñu dugal ko ci histoire bi. Wante moom comme que dafa yaru woon, am xel di xalaat, teg ci daan sóoraale lu bëree bëri. Da daan nooyal di naxanteeg ñoom ba génn ci. Moom ay magam lenn lañ ko mere woon, muy ndaw si mu takkoon. Mu nekkoon Aysatu, am ak moom ñetti doom. Aysatu bañ ko indee ci kër gi yorul woon dara. Temps yooyu noonu mi ngi doon suivre formation tailleur. Ay magu jëkkëram kenn bëggu ko ci woon. Mettit gu ne dajoon na ko ca kër googu ndax ñooñu. Ay réunion de famille su daan am foofu nga xam ne jëkkër ji génn na, Ami ak Ibra dañ ko daan woo ci digg pénc mi. Ñu nekkoon di ko xas, mu taxaw wàccee woon ay bëtam ci suuf, doon ko toroxal ci kanamu famille bi ba mu nekkoon di jooy. Te pourtant saay su jëkkër ji ñëwee day mel ni dara xewul woon. Da ko daan accueillir, jéem a dindi tristesse gi nekkoon ci kanamam. Toog ak moom di waxtaan ak moom te du wax lu jëm sax ci loolu. Moom mi ngi daan def li ni mel ndaxte bëggul woon a jaxase famille bi. Moom Aysatu mi ngi amoon ñetti doom. Seen taaw ñi ngi ko tuddee woon Malick Sarr di bàyyi Mansour. Ñaareel bi ñi ngi ko tuddoon Ibra di magu turandoowu papaam. Caat bi nga xam ne jigéen la woon ñi ngi ko tuddee woon Mati, nga xam ne turandoowu yaayu Mansour la woon. Aysatu moom ay doomam sax dañ doon dund fitna ci kër googu. Kenn bëggu leen fa woon lu dul seen yaay ak seen baay. Bañ na ko ba suñu jàngulee dañ daan tëju seen néeg suba ba ngoon. Ba pare Aysatu moom daanul wax dara, ndaxte dafa nekkoon nit ku yaru, ñàkk problème. Daanul siggi xool nit. Moom kenn rek la mënoon a waxal ci kër gi, muy jëkkëram. Bañ ci tegaatee ay tuuti weer yooyu, Aysatu jëkkëram jooju di Mansour feebaroon lool. Kenn xamul woon lan moo ko jotoon. Aysatu nekkoon ci wetam doon ko toppatoo, sonnoon ci moom lool. Mu nekkoon di ko toppatoo ci lu toll ci 2 weer. Mu jeexoon tàkk ndax dem ak ñëw bi ci hôpital ba. Kenn xamul woon li muy niroog. Moom da daan xëy suba dem ci hôpital bi. Su demee ba foofu toog ci benn chaise jàkkaarloog jëkkër ji ba guddi, muy doog a ñibbi këram. Su ñëwee kër ga waroon noppalu, ay magu jëkkëram nekkoon di ko toroxal, doon ko xas naan ko sunu raq ji lu ko jot génne wuñu la ci. Su demee ba dem tëdd ci kaw lalam, ay jooy la daan fanaane ba bërsëk. Aysatu xëyaat fajar delluwaat hôpital. Mu nekkoon di ko defee noonu ci lu toll ci 3 weer. Mu am benn suba mu ñëw hôpital. Docteur yi ne ko jëkkëram génn na àdduna. Bés boobu bëggul woon dara ci laayfam. Àdduna mel ni lu tukki. Mu toogoon ci akay bi ci karo hôpital bi, nekkoon di jooy jooy yu mettee metti. Ba nga xamee ne benn semaine jàll na, nga xam ni dëjal nañ jëkkër ji ba pare. Bés yooyu Aysatu gënoon a jeex. Teg ci foo ko fekk ay rongoñam ñi ngi taxawoon ci kaw bët yi. Nga xam ni dafa jooyoon a jooy ba kanam gi changé. Mu doon dund ay naqar yu baree bari. Ay magi jëkkëram sonaloon ko, doon wax naan moom moo rey seen raq. Bañ ci tegaatee ay 2 semaine yooyu, ay avocat wu Mansour ñëw ca kër ga ne Aysatu lañu soxla. Ba ñu toogee ci seen appartement ci biir salle bi tàmbalee seen waxtaan, Ami ak Ibra di magu Mansour ñu ñëw fëgg ne dañuy dugg pour xam lu avocat bi wax. Coow li bari woon loolu foofu.
Ndaxte avocat bi daf leen waxoon ne amoo leen droit def lii ni mel. Wante comme que Aysatu bëggul woon dara ci coow, mu wax avocat bi ne ko ñii ay magam lañ, teg ci ñaan ko pour mu bàyyi leen ñu dugg. Ba ñu toogee ñoom ñeent, avocat bi tàmbalee wax ne Mansour ba muy dund bindoon na ci testament wam wax ne bés bu génnee àdduna, ay doomam suñu amee 20 at ñoom ñooy gérer ay clinique am, ñoom ñooy bokk ay këram yi mu moom ci Ndakaaru, ay centre commercial am ak lépp li nga xam ne moo doon boroom. Mu wax ne soxnaam si nga xam ne ñu ngi koy woowee Aysatu, instant yi ñu toll nii moom mooy gérer bërëb yooyu ba keroog ñuy màgg. Ba avocat bi pare lim doon wax noonu, Ami ak Ibra tourné woon ci Aysatu, ñu nekkoon di ko xas, teg si di ko wax naan ko lii nga bëggoon, ñun ñëpp xamoon nañ ne xaalis nga toppee sunu raq ji, léegi faat nga ko nangu alalam. Aysatu lool noonu ñu ko doon wax mu metti woon ko lool, nekkul woon di défendre boppam. Naqar googu noonu yëpp ay jooy la ko doon fajee. Ay magu Mansour, comme que ñoom d'accord ñu woon ci avocat bi li mu waxoon noonu, ñu tàmbale woon di fexeel Aysatu pour jël seen alalu raq. Ñoom suñ ko bàyyiloon ak moom du leen wàññil dara, wante soxor ak iñaan a taxoon ñu bëggoon a nangu xaalis boobu. Ibra ak raqam di Ami tàmbale woon di teg seen plan. Ñu waxoon ne pour ñu jël xaalis boobu il faut que ñu éliminer doom yi ba pare, ndaxte Mansour dafa bind ci kayit yi ne ñoom ñooy donn. Ba nga xamee ni teg nañ ci ay benn semaine yooyu, Aysatu ak ay doomam ñu génnee woon leen ca kër ga. Ami ak Ibra ñi ngi defoon jëf ju ñaaw jooju ndaxte bëgguñu woon Aysatu ak njabootam am sécurité. Ba Aysatu génnee foofu mu dem sa kër yaayam Awa. Bañ ci tegaatee ay benn weer yooyu, taawam bi nga xam ne mi ngi tuddoon Malick Sarr réeroon, nga xam ne mi ngi amoon 7 at dong. Aysatu toog ci lu toll ci 2 weer di ko wër, gisu ko woon. Mu jaaxle woon lool, teg ci naqaram gënoon a yokku. Bés bu sàkk mu daan jooy jooy yu mettee metti. Mu demoon déclaré ko ci rajo yi, déposé woon plainte, teg ci doon fay xaalis pour ñu wëral ko ko, wante dara sotteekul woon. Ba mu toogaatee ay tuuti fan yooyu, ñu waxoon ko ne ko sa doom bi réeroon feeñ na, wante ëndaalewul woon bakkan. Nouvelle boobu naqari woon lool ci moom, mu ko daan jooy suba ngoon, guddeeg bëccëg. Nit yi ko indiloon koor bi ñi ngi ko fore woon ci tefes gi, ci géej gi nga xam ne soreek naag loolu fi ñu dëkkoon. Ñu tegaat ci ay 2 semaine yooyu, ñaareelu doomam bi nga xam ne ñi ngi ko doon woowee Ibra, mu génnoon kër ga dem jàngi ji école, wante ñibbisiwul woon. Yaayam toogoon ca kër ga jaaxle woon lool, doon ko xaar ba ay guddi gisu ko woon, moom it mu réeroon. Aysatu, benn xaritam bi nga xam ne ñi ngi ko doon woowee Aja ak yaayam, ñu sonnoon lool, nekkoon di wër xale bi, wante gisuñu ko woon. Bañ ci tegaatee ay 8 fan yooyu lañu xamee ni xale bi faatu na, ñu fore woon ko ci benn teen. Yaay ji ba mu déggee loolu mu doon dund ci ay naqar yu taratar, naqar gi nga xam ne kenn mënu ko woon a dindi ci moom. Teg ci mu doon ñaan lim doon dund noonu nekkoon ay gént. Moom comprendrewul woon instant yooyu lan moo ko dal noonu, te tamit xamul woon lan moo xew. Fan yooyu la tàmbale woon di tëju ci néeg di wéet. Mu teewoon doomam bu jigéen bi nga xam ne moom rek moo ko dese woon. Mu nekkoon di ko xool xool yu métte métti, teg ci di ñaan naan: mbendum doom bi nga xam ne moom rek moo ma dese, yàlla na ma ko Yàlla sàmmal, Yàlla bu ko Yàlla jël ci man. Moom Aysatu bés bu sàkk mi ngi doon jooy ay doomam yu góor yi dem, wante tamit mi ngi tiitoon lool ba mënatul woon a nelaw. Mu foogoon ni doomam bu jigéen bi moo siy tegu. Moom génnatul woon, dematul woon fenn. Lenn rek la daan def ci àddunaam, muy tëju di jooy, doon jooy di wax naan lan la def borom bi ba mérité woo lii. Ay mbokkam kenn bëggu ko woon a gis ndaxte dañoo foog ni dafa amoon lu mu àndaloon. Ñu wanoon ko ginnaaw, doon wax naan kii mu ñëw sa kër sax wóorul, ndaxte mun na la seetsi ba tàggatoog yow nga génn àdduna. Ñu doon wax naan ba mu sëyee ba teg ci ay tuuti weer yooyu la baayam génn àdduna. Mu am fa 4 at, ay gorom génn àdduna. Ñu tegaat ci 5 at jëkkëram faatu. Même pas 3 weer ñaari doomam yu góor tegu ci. Rumeur yooyu taxoon ay mbokkam yépp nekkoon di ko daw. Ñaari nit rek ñoo nekkoon ci wetam, muy Adja di xaritam bi ak yaayam bi nga xam ni ñu ngi koy wax Awa. Ñoom ñoo daan toog ci wetam di ko nax, di ko conseiller, wante tamit doon def lépp lu ñu mën pour mu nekk. Ba nga xamee ne ay 2 weer yooyu jàll na, mu amoon benn waay bu ñëwoon ca kër ga di seet si Aysatu. Yaay Awa entré woon ko ci salle bi dem woowi ji doomam. Aysatu ba mu ñëwee automatiquement dafa xàmmee waa ji nga xam ni ñu ngi koy woowee Saaliw.
Mu nekkoon chauffeur bi nga xam ne moo doon jëli ji xale yi école. Temps yi nga xam ne Aysatu mi ngi woon ca kër gu màgg. Temps yi nga xam ne jëkkëram mi ngi doon dund. Ba mu ko gisee mu xawoon a muñ ree nuyu ko ci respect. Teg ci toogandoog moom, ñoom ñaar ñu tàmbale woon seen waxtaan. Saaliw ne ko sama ñëwum fii leen rek moo ko waraloon. Muy dama bëgg nga def attention bu baax a baax ci sa bopp. Waa famille Sarr maa doonoon seen chauffeur yàgg fa lool. Wante jóge naa fa te li ko waraloon lenn dong la, muy bés bu sàkk damay jot ay menaces ci waa kër googu. Li ko waraloon lenn dong la, muy mu ni ko bés bi nga xam ni sa taaw boobu di Malick réeroon na, ba ma ñëwee di jël ci ay doomu amee ci école am. Gisoon naa fa Ibra Sarr mu sukkoon ci suuf di waxtaan ak moom. Ma taxawoon di leen xool, loolu jaaxaloon ma lool. Ndaxte geste boobu mësuma ko woon a gis ci sama àdduna. Moom ak Ami mësuñoo bëgg seen jarbaat yooyu. Bañ ci tegee ay tuuti simili yooyu, mu jëloon Malick dugal ko ci otoom dem yoonam. Ba ay ngoon yooyu jotee, Ibra woolu woon ma ci biroom. Ci la ma waxee ne ma xam naa ni gis nga lépp. Ma waxoon ne ko patron, lan laa gis noonu? Mu ne ma gis nga ma may wax ak Malick Sarr, te tamit gis nga ma ba ma koy yóbbu. Instant yi nag yow yaay xool. Su dee tëj nga sa gémmiñ gi di nga am jàmm te tamit di nga am xaalis. Su dee contraire bi nga def nag di nga doon sunu noon. Jàmm dina jeex ci yow. Di nga indil sa bopp ay problème yu dul jeex. Wante tamit di nga indil say njaboot problème. Képp ku dugg ci sunu ay 18 dinañ la faat. Bàyyiwuñu kenn, muy mbokk muy xarit. Ba Aysatu déggee loolu, ay rongoñam tàmbalewaat di tuuru. Mu nekkoon di wax ci xelam naan Ibra moo leen faat. Lan la ko xale yi def ba muy def jëf jooju? Lan la ko xale yi def ba mu leen def lii ni mel? Saaliw ne ko soo gisee ma jël risque ñëw ba fii, lenn rek moo ko waraloon, muy rumeur yi ma dégg. Dañ ne am na benn jànq bu doon liggéeyee ci biir kër gi. Dafa filmé woon Ami ak Ibra bañ doon waxtaan. Jànq boobu nekk témoin bi nga xam ne mën na yàq seen lépp. Loolu tax ñu koy wër ci dëkk bi yépp. Saaliw waxoon ne ko léegi dañ ma boole ci seen groupe. Looloo tax ma yëg yenn information yu am important yi. Te suñu paree ci jànq boobu, sa doom bu mujj bi lañuy jubali ji. Dama bëgg nga def loo mën pour làq ko balaa muy trop tard. Nga bàyyi sa tëju bi ngay tëju nii, nga dem liggéey ji. Soo demee ba nga xam ne am nga doole pour xeex ak ñoom, bu boobaa foo ma woowee dinaa ñëw. Dinaa la jàppale ba sa magu jëkkër yooyu ñu teg leen ci yoon. Même suñu wàccee ndaw soosu, bés dina ñëw man dinaa la mën a témoigner. Instant yi mënuma ko ndaxte ñi ngi may surveiller, wante tamit di surveiller sama njaboot. Te li ñuy def nii lenn rek moo ko waral, muy dañoo bëgg a nangu alal gi nga xam ne sa jëkkër bàyyil na ko fi ay doomam. Ba nga xamee ni Saaliw di chauffeur bi wax na li muy wax ba pare ba dem, Aysatu daan woon ci suuf doon jooy jooy yu mettee metti. Waxtu yooyu vengeance rek la gisoon, maanaam fayu. Wante amul woon xaalis, ay nelawam doyul woon. Te tamit xamoon na su defee benn faux pas, benn membre famille am mun na see génn àdduna. Xamoon na ni ay noonam ñu soxor lañu woon. Nit yi nga xam ne ragaluñu woon borom bi. Xooluñu mbokk, xooluñu xarit. Seen intérêt rek moo leen ñoroon. Ba nga xamee ni ay 2 waxtu yooyu jàll na, Aysatu mi ngi woon ci saal bi, xaritam bi Aja ak yaayam di Awa. Mu leen doon nettali lépp li ko chauffeur bi waxoon. Bañ ko dégloo ba pare ñu jaaxle woon lool. Wante tamit ñu tiitoon ci doomu Aysatu boobu desoon, ñu koy wax Mati. Bés boobu la Aysatu jëloon décision bi ko gënoon a metti ci àddunaam, muy abandonné doomam jooju aar ko. Ba ñu xëyee ci suba si, Saaliw di chauffeur bi woo ko ne ko jot na nag pour nga jël décision ci sa doom jooju. Ndaxte Ami jox na ma benn mission. Nee na ma ma def lépp lu ma mën pour sàcc sa doom jooju. Te su gisee ni defuma ko dina commencé di njortu. Bu boobaa dina yónni keneen pour mu defaral ko ko. Avertir naa la nag, yow yaa ci des. Ba nga xamee ni ñoom ñaar wax nañ ba pare ba coupé téléphone bi, Aysatu toogoon ci lalam tàmbalewaatoon di jooy. Moom jëloon na décision pour tàqalikook doomam, wante dafa bëggoon a jël tempsam nekk ak benn doomam bi nga xam ne moo ko dese ci ay tuuti fan di doog a tàqalekook moom. Wante instant yooyu amul woon choix, ndaxte temps amatul woon. Pression boobu ñu ko tegoon taxoon muy jooy. Ba nga xamee ni xëyaat nañ ci suba si, Aysatu ak xaritam boobu di Aja teeloon a jóg. Ñu jëloon bébé boobu di Mati làqoon ko ci benn pañe, dem jëli ji benn oto ci garage ba dem fu sore sori ci dëkk bu ñuy wax Richard Toll. Ñi ngi fa yegg si woon ay guddi. Ba ñu ñëwee ñoom ñaar ci benn marché bi nga xam ne kenn newu fa woon, Aysatu tee doom ji bokk ko bu baax a baax. Mu nekkoon di ko xool teg ci di jooy jooy yu méttee métti. Waxtu yooyu bëggu ko fa woon a bàyyi, Wante amul woon solution. Xamoon na ni su ko teewoon bakkanam mi ngi ci xottu gerte. Mu mujjee woon koo teg ci pañe bi, bàyyi ko fa, tourné dem yoonam. Saay su doxee ñaari pas, tourné di ko xool, di jooy jooy yu mettee metti. Teg ci mu bëggoon koo dem jëli ji. Wante xarit bi moo ko mujjee woon a forcé ba mu génn foofu noonu. Ci yoon wi, ci biir oto bi, bés boobu la xolam tojee. Dara safatu ko woon ci àdduna bi. Mu noonoo woon ak ñëpp, ndaxte ba muy metti ci côté ñu bëree ko bàyyi woon. Ba nga xamee ni yegsi na ci këram, instant yooyu noonu benn objectif dong la amoon, muy liggéey, góorgóorlu, def lépp lu mu mën pour am alal, pour mën a xeex ak ñi nga xam ne yàq nañ àddunaam. Bañ ci tegaate ay 6 weer yooyu, Aysatu amoon diplôme ci formation tailleur bi mu doon def noonu. Mu defoon embauchement, di liggéey, di dajale. Ñu tegaat ci 2 at mu ubbi palaasu boppam. Mu nekkoon di continuer di liggéey, di góorgóorlu bu baax a baax, ba place boobu dooni ji ay entreprise yu bëree bëri. Ci la otee woon këram gu baax, am ay femme de ménage ak sécurité gu doy. Mu amoon alal gi mu bëggoon, pare woon pour jàkkaarloog noonam yooyu. Wante ba léegi xolam mënul woon a feex. Da daan gaaw a mer, daan soxla di wéet fu mu toll. Moom ñaari nit rek la mënoon a waxtaan ak di ree, muy xaritam bi Aja ak yaayam Awa. Ñaar ñooñu rek la mën a toog ak nekk ci jàmm. Ba nga xamee ni tegaat nañ ci ay tuuti at yooyu, Aysatu ak xaritam bi Aja nekkoon di def ay recherche pour daaneel famille boobu. Ñu demoon ba gisanteeg ndaw soosu doon filmer, nga xam ni moom it ci côtéem demoon na ba liggéeyal boppam ba am. Demoon na ba am njabootam. Wante ngoram mënu ko woon a may mu nëbbu secret boobu deewaaleeg moom. Ami ak Ibra ñi ngi doon dund seen dund ba sax génne woon seen xel histoire boobu. Mu amoon benn bés ñu toogoon di waxtaan ci seen biir salle. Mu amoon ko fëgg, bañ ko ubbilee ba mu dugg ci biir, mu joxoon leen ku nekk benn convocation. Ñu tegaat ci ay 2 semaine yooyu ñu nekkoon di leen àtte. Mbir yi bettoon leen lool ba amuñu woon temps pour autre solution. Ami ak Ibra ñi ngi wóolu woon seen bopp ndax seeni avocat yu bari, wante dañoo xamul woon benn affaire. Muy kiñ ko seqaloog noonu dafa pare woon. Muy Aysatu. Moom it indi woon na ay avocat yu baree bari. Amoon ay preuve am yu leer naññi, teg ci amoon ay témoin. Ba juge bi fëggee table bi, première audience bi lañ gañe procès boobu. Janq bi dawoon nga xam ne ñi ngi ko doon woowee Munaas, moom moo indi woon preuve yu leer naññ yi. Muy vidéo bi nga xam ne Ami ak Ibra ñi ngi nekkoon di waxtaan. Ñu nekkoon di waxtaan ci nin lañuy def pour nangu seen alalu raq. Ci vidéo boobu ñu waxaale fa ne fa dañuy éliminer seeni ay jarbaat. Suñu demee ba def loolu, pour ñu jël xaalis bi lu yomb lay doon ci ñoom. Bañ leen tegalee seen vidéo, ñu rusoon lool, wàccee seeni bët ci suuf. Ndaxte waxtu woowu seeni ay propre doom ñi ngi woon ci salle boobu. Seeni employé, seeni mbokk, seeni dëkkandoo ak waa famille bi yépp. Ba audience boobu jeexee, justice defoon liggéeyam. Ibra ak mag ji Ami ñu tëjoon leen kaso. Teg ci bépp entreprise bu Mansour Sarr moomoon ñu jox ko Aysatu. Ba nga xamee ni tëjlu nañu yàq àddunaam. Aysatu amoon na mbégte lool ci loolu. Wante taxul woon naqaram jeex. Ba léegi da daan tëju ci néegam di jooy. Daan xalaat lépp li nga xam ni ñàkkoon na ko. Bañ ci tegaatee ay tuuti fan yooyu, mu tàmbale woon di wër doomam ju jigéen jooju. Mu wëroon ko ci lu toll ci ay weer yu baree bari gisu ko woon. Loolu taxoon mu daan am naqaru xol fu mu toll. Ñu tegaat ci 2 at ci la Aram ñëwee ci këram. Mu nekkoon doomam ji nga xam ni mi ngi ko tuddee woon Mati Sarr. Teg ci doon ko wër ci at yooyu noonu yépp. Léegi nag dañuy avancer ci Aram fi mu toogee woon ak Aysatu ci néegam bu bees bi. Aysatu ba nga xamee ni nettalil na Aram histoire am bi yépp. Ñoom ñaar ñëpp seen kanam gi tooyoon xepp ak ay jooy. Waxtu yooyu Aram mi ngi amoon yërmande gu jéggi dayoo ci soxna soosu. Ci la ko laajee ne ko: "Ana sa doom jooju, ndaxam gis nga ko?" Aysatu yëngal bopp bi ne ko waaw. Mu ni ko: "Bés bi ma koy teg ci dëkk boobu, ci pañeem boobu maa ngi fa dugaloon tuuti ci ay jouet ak lam bi nga xam ni démb moom nga yore woon." Ba Aram déggee loolu, ay rongoñam tàmbalewaat di tuuru, bari woon lool. Teg ci mu lëngoon yaay ji di jooy jooy yu mettee metti. Ñoom ñaar ñu yàggoon lool ci néeg bi. Aram moom it mu nekkoon di ko nettali li mu dundoon. Ñi ko foroon, toppatoo giñ ko toppatoo woon ak yar gu baax gi ñu defoon ci moom. Bañ ci tegaatee ay waxtu yu baree bari, nga xam ne Aysatu génnoon na ci néegu doomam jooju. Mu kontaanoon lool, amoon mbégte, xolam féex, mu nekkoon di ree rekk. Ba mu duggee ci néegam, xaritam boobu di Aja la njëkkoon a woo.
Mu nekkoon di ko sant bu baax a baax, ndaxte lépp lim ko daan conseillé gisoon na ko. Bési di jàll, waa kër gi yépp doon waxtaanee soppeeku bu Aysatu soppeeku woon. Mu amaloon ak ñoom ñépp jàmm, teg ci amoon ci ñoom yërmande. Nit ku baax ki mu nekkoon, jikko ju baax ji mu yoroon, loolu noonu yépp dellu si ci moom. Mu fayal doomam ji di Aram école bu baax a baax. Mu ci doon yeggale jàngam bi nga xam ni moom rekk la doon rêvé ci àddunaam. Awaa di yaayu Aysatu moom it mu amoon mbégte lool ci sëtam googu. Daan toog ak moom di ko conseiller comme lim daan def yaayam. Teg ci daan ko jàngal ay mbir yu baree bari. Aram dundam changé woon, amul woon benn moromam bu mu ñeewoon. Aysatu ci côtéem moom it li mu bëggoon amoon na ko. Amoon na alal ba tëjoon ñu yàqoon àddunaam. Gisoon na mennum doomam bu desoon. Mu doon dund ci jàmm ak salaam. Teg ci mu tàmbale woon di fàtte dund gu metti gi mu jotoon a jaar. Ba nga xamee ni 12 at jàll nañ, Aram amoon diplôme yi mu bëggoon. Teg ci mu doon gérer ay clinique yi mu doonoon ci papam. Mu nekkoon ci wetu yaayam doon ko toppatoo, wante tamit doon ko jàppale ci lépp li mu bëggoon. Salaam gaay yi, ziar naa leen bu wér a wér. Di leen wax comme d'habitude, su dee histoire bi neex na leen, ngeen aimé ko, partager, commenter. Di leen jaajëfal bu baax ci message WhatsApp yi. Encouragement yi ngeen may encourager, kontaan naa ci lool. Di leen wax tamit ne kontaan naa lool ci participation yi ngeen di def. Di leen ñaanal jàmm ak salaam. Wante tamit di leen wax ba beneen yoon, incha Allah.